Danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw. Defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku. Danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko. Damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaa turam ku ne xam na.
Jërëjëf mbokk yi, kon yéen ñi nga xam ne nii rek yéen a doon laaj garab yi Seydina Ousmane yi, garab yi waa Xelcom xéwal yi, ma ngi noonu, garab yi mucc ayib la, fu waaye nekk rek ci biir réew mi wala bitim réew mën nga ko am incha allah. Ngir yeneen la leeral da ngay dugg ci site bi ñuy wax cabine Xelcom Xéwal TV, incha allah da nga ci gën a am ay leeral bu baax a baax. Cabine Xelcom Xéwal TV incha allah boo ci duggee da nga ciy gën a am ay leeral bu baax a baax. Li ngeen gis moom la ñuy wax huile di baobab, muy huile bu baax lool, bëri njariñ, njariñ la antuk lar. Waaye macha allah yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg di ci liggéey mën ngeen a jokkoo ak ñun ci 77 861 53 25 incha allah. Mën ngeen ñu fekkee tam suñu TikTok ci Seydina Ousmane incha allah, garab yi Fatima yi, waaye itam frotté yu baax lool yu mucc ayib incha allah, ay diw bopp yu baax lool te efficace, amul benn effet secondaire bu ci nekk. Kon toppalee ñu foofu rek incha allah rabbi, comme ni la ko waxee woon fii madame Dieng ngeen fii fekk. Kon rek yéen ñu doon laaj garab yi ba léegi, yéen a gis loolu garabu toox bi la, muy liquide bi, waaye loolu garab bu jëm ci wàllu hémorroïde la ak la caajo. Xam naa rek ngir yeneen leer daal la ñuy faral di topp rek ci cabine Xelcom Xéwal TV incha allah rabbi. Madame Dieng ngeen fekk fii nii moo fi ne ci 75 440 93 70. Yéen a gis saabu yi moom macha allah mi ngi dem, nit ñi xam nañ ko bu baax a baax. Loo ci liggéey rek doyul, waaw, loo ci liggéey rek doyul saabu yi macha allah. Fii ñu dugg nii mooy bureau bi nga xam ne ni waa Xelcom Xéwal dañ fi recevoir di def ay liggéey yu am solo lool. Gis ngeen saako bi ngeen gis ay garab la, xam naa ñu ngi ci liggéey bi pareeguñu incha allah, ndax bu ngeen gisee jumtukaay yi nga xam ne ñu ngi ci liggéey bi. Waaye saako bii ngeen gis ay garab la, lii lépp lu jëm ci wàllum ndoxum siti la, hémorroïde, yaram buy xasana, yaram buy tàng ak yaa ci aju incha allah rabbi. Xam naa da ngeen mën a jokkoo ak ñun rek, yéen sëriñ si yëngu ci wàllum ñaan ba léegi incha allah da ngeen mën a jokkoo ak ñun ci 77 861 53 25, fa ngeen mënti nekk incha allah rabbi. Waa Xelcom Xéwal dina leen taxawu ba ngeen jot seeni garab. Sëriñ si comme ni ñu ko waxee rek, yi ñu si bëgg di liggéey garab bi ñuy téye incha allah rabbi, wala yeneen garab yu ni mel tam, bu ngeen jokkoo ñun incha allah rabbi danañ ko mën a liggéey ba mucc ayib, jox leen ko ngeen ci jëflante seen client. Maakaan mi ngi fii ci Touba. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah, ba beneen yoon incha allah rabbi.
Ku yor bakkan waxal jërëjëf Maam Borom Touba.
Mangook Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelcom xéwal. Nee naa xéwal foofu la fekk baax, Xelcom